Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 27 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru décembre ci atum 2023. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak alaaxira, yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sunu boroom mi ngi ci ndimbalul jaamam li feek jaam bi mi ngi ci ndimbalul mbokkam. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni aqiih. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 heures 2, juróom benn waxtu yu tegal ñaari simili, tisbaar 13 heures 26, benn waxtu bu tegal 26 simili, tàkkusaan 16 heures 26, ñeenti waxtu yu tegal 26 simili, timis 18 heures 42, juróom benn waxtu yu tegal 42 simili, gee 19 heures 53, juróom ñaar waxtu yu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 heures 17, juróom-ñaari waxtu yu tegal 17 simili, di so 18 heures 38, juróom benn waxtu yu tegal 38 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.